Di ay sëtam, gis na taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko diirub ba mu ñëwee ba léegi. Kenn ku nekk fekk nga ko fa mu nekk, siyaare ko, ñaanal ko. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo siyaar boobu ak ñaan boobu, di ñaan Yàlla saa borom guddal seeni fan te may leen lu àtte am réew, kenn ku nekk ca barab ba mu nekk di fa liggéeyal Yàlla. Sëriñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Moom daal nee na xolam sedd na guy. Wax nag moo yombut, waaye sëriñ bi li mu bëggoon ma waxal ko ko, su doon ne mënoon naa ko wax, kon da ngeen xam ni sëriñ bi xolam sedd na. Wolof nag dafay wax ni tooy moom mënta weesu xit. Ginnaaw tooy nag mënta weesu xit, foofu rek lees mën a yem. Kon dafa mel ne kàddu bi dama koy joxaat sëriñ bi rek, bu ko defee mu ñaanal mbooloo mi. Waaw, bu ko defee moom mu mën a dellu ci biir kër ga, dallu fa noonu lu des fi ak yéen ba suba rek. Bu ko defee suñ maam Cheikh, dégg ngeen ko ni mu waxee léegi, dana yëkkatiwaat yeneen kàddu yoo xam ni danañ ci mën a jàpp, man koo barkeeloo ba kenn ku nekk foo jëm, boo fa demee da nga xam taxawaay ba nga fa war a taxaw. Jërë ngeen a jëf. Sëriñ bi daal sant na mbooloo mépp, bàyyiwul kenn, xolam sedd na guyu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te jéggulu suñ kàddu yi ni yëkkati ci kanamu kilifa yi, ndax tuut nañ si lool. Suñ jëwriñ dañuy wax loo nga xam ne mënuñoo gàntu, muy cant goo xam ne mënu si koo ñàkk a wax, ndax jëf bu rëy il faut mu nettali ko borom sant. Jërëjëf gàtt na, waaye ku jëful doo ko dégg. Ñuy nuyu Serigne Lamp Seck moom mbooloo mi mu fi àndal, ak Serigne Cheikh Oumy Seck ak mbooloo mi mu fi àndal yëpp.